Wilane.
Dëkk bi tàng na, naka njaay mi fii?
Waaw, sant Yàlla rek, comme dab rek. Ñun moom bu neexee ñu sant, bu naqadee ñu sant rek. Waaw, ñun moom suñ lépp ci sant Yàlla lañ ko teg rek.
Macha Allah. L'ancien président Macky Sall, ñu ngi koy annoncé Dakar ci cadre campagne jëm ci secrétaire général Nations Unies. Coow bëri na, Macky Sall mi ngi ñëwaat Dakar. En tant que Sénégalais, noo jàngatee ñibbiseem bi?
Waaw, bu ñu génnee cadre politique, Macky Sall sénégalais la comme ñëpp. Mënuñ koo génnee ci réew mi ndax def na fi loo xam ne turam dootul fay. Ancien président wu Sénégal lañ koy wax ba keroog muy génnee àdduna, histoire boobu da koy bind. Jàppale ko mooy jàppale suñ bopp, ñàkk koo jàppale it mooy ñàkk a jàppale suñ bopp. Macky Sall def na wala defut, loolu après la, suñ gannaaw la. Mais li ne ci suñ kanam, nañ gis ne ñun doomu sénégalais moo génn war a dem wuuti. Kon kuy sénégalais rek da ko war a jox loxo, parce que la may wuuti du wut turam kese moo cay dem. Dañ naan Macky Sall mu Sénégal. Kon fa mu jëm, Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo fi wuutu Macky Sall moo ko war a ñàkk roof loxo. Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la ñu wax ne instant yi mooy président assemblée moo ko war a ñàkk roof loxo. Ñu bàyyi li ne ci suñ gannaaw te xool li ne ci suñ kanam. Réew feeg ñu ngee geesu li ne ci suñ gannaaw, li ne ci suñ kanam dañuy rëcc. Waaw, Macky Sall doomi sénégalais la, du gambien, du ivoirien, sénégalais la. Def na, def na wala defut, loolu ñun xamuñ ci dara. Ñun liñ xam mooy Macky Sall instant yii ñu toll nee na am na lum soxla. Képp kuy sénégalais daal jàppale ko mooy war. Man daal loolu laa ci xamoon.
Appel bi ngay lancé sénégalais yi.
Appel bi may lancé sénégalais yëpp, nañ jàppale Macky Sall. Buñ xool ndax defoon na fi lii wala defut fi lii, ndax defoon na fi wala defut fi, man ak samay morom yëpp ñoo ci bokk yam. Kenn mënut cee duut baaraam ne Macky Sall moo fi defoon lii. Rey na wala rayut, jël na wala jëlut, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Guddi yii ñu toll daal, li nga xam ne moom la dëgmal, ñun sénégalais yëpp nañ ko ci bokk jàppale, nañ ko ci bokk dimbale, ndax su xamee ñun sénégalais yëpp ñoo am, su ñàkkee ñun sénégalais yëpp ñoo ñàkk. Waaw, loolu daal lay lancé sénégalais yëpp.
Kon Macky Sall bu tegee tànkam aéroport, sénégalais lañ dem teeru ko.
Waaw, mënumaa wax sénégalais yëpp nag dem leen teeru ji ko, parce que kenn ku ne yaa xam ni ngay doxalee sa jamono. Am na ci ñoo xam ne politique moo leen ñor, am na ci ñoo xam ne c'est politique ñoru leen. Mais daal li ma mën a xam daal, Macky Sall moom bu ñëwee ci réew mi en tant que doomi sénégalais bu génnoon, dañuy jàpp ne en tant que doomi sénégalais bu demoon moodu moodu ji moo del ci at ci biir réewam. La may indi ak ña koy teeru, loolu moom ñoom la concerné. Mënumaa wax kenn nag na la demal, parce que man sama jëmmi bopp sax, man moom benn politicien jaralul ma yëkkati samay tànk ne maa ngi dem di la teertu ji, ndax man lii mooy sama politique, parce que lii laay ci lay fay luyaas, ci lay joxe sama dépense, man lii laa tal. Waaye ku Yàlla may na nga mën a dem teeru ji Macky Sall, loolu moom sa diggante la yow ak Macky Sall. Ku mëntu toog it ñu toog xam ne doomi réew mi daal moo génnoon, moo ñëwaat ci Sénégal. Waaw, loolu daal lay lancé gars yi. Baax na, jërëjëf.
Waaw, di ko rafetlu rek, di ko rafetlu comme ni ko Sénégal yi rafetloo rek. Waa, di ñaan mu yegg see jàmm rek, parce que moom liggéeykat la quoi. Ba mu fi nekk si réew mi, réew mi da doon dox normal, nit ñi di gis seen bopp. Aussi bu demee ba ñëwaat, war nañ ko tadagal mu ñëwaat, parce que bu ñëwee ndamu Sénégal, ndamu àdduna bi la. Fu mu mënta nekk Sénégal lay teewal. Ñun loolu lañ soxla ci Sénégal yi quoi, pas koo xamante ni day diviser wala ñu yàq réew mi quoi. Waaw, ñun liggéey lañ bëgg, ñu jàppale jeunesse bi ñu liggéey, loolu lañ soxla.
Nga jàpp ne Macky Sall buy ñëw dañ ko war a teeru tatagal ko.
Waaw, bu ko laajee ñu def ko, ñu am jot dem teeru ko. Ñun moo amuñ jot moom duñ teeru kenn, mais suñ liggéey moom ñu ngi, mais fépp fu mu nekk ñu ngi koy soutenir daal comme Sénégal yëpp
waaw. Noo gisee taxawaay ñi nga xamante ne ñoo nekk si bopp réew mi ci campagne Macky Sall bi jëm Nations Unies?
Waaw, ñoom dañoo juum rek. Ins bi ñu ngi jéem a xoolaat, mais dañoo juum quoi. Liñ doxalee waruñ koo doxalee quoi. Waaw, loolu lañ ci gis daal. Mais suñu sañoon daal moom mu gën a ñu gën koo Diomaye gën ko jox loxo quoi, ñu gën a waxtaan réew mi avancé daal. Ñeneen ñi ñëw pour xiiroo ŋaañoo, ñooñu ñu bàyyi leen fee, ñu liggéey réew mi avancé.
Ñi xëy ba ngoon jot, ni ngay ñëwee noonu ngay ñibbee, waaw.
L'ancien président Macky Sall, ñu ngi annoncé son retour à Dakar ci cadre campagne bi jëm Nations Unies.
Ah, Macky de, wax dëgg si Yàlla, neexu ba neexut nekk gi mu fi nekkoon. Ah, man de wax dëgg si Yàlla moom musuma koo wooteel, mais dëkk bi moom wax dëgg si Yàlla daanoo dox. Waaye jamono bii ñu nekk nii, képp ku ne la doxut de, mi ngi waxulu lu am. Ñu ngi dee de. Ñun ñii di commerçant yi de, ñun ñoo ci gën a metti la. Ñun commerçant yi nga xam ne ñooy jaay, parce que Sëñ Bamba ñoo ci gën a metti la. Daray doxut dara.
Rëccu Macky Sall.
Ah, man déggoo ma la wax, man Pastef 100% la. Waaye su ma sañoon Macky Sall ñëwaat toogaat ci réew mi.
Mais actuellement Macky Sall mu ngi ci campagne Nations Unies déjà, boy wéy na mbuus.
Waaw, béy woy na mbuus kay, waaye nag yaa fi sës ay tax a falu. Kon kay nañ fi sës rek, du dëgg.
Ah, bu ñu sañoon président tamit jàppale ñu rek. Ñun jaaykat yi sonn nañ de. Marché bi da ngay xool ba ngoon jot doo gis dara loo jaay. Da ngay toog ba ngoon jot nga dem ñibbiwaat sa kër.
Loo jàppale la autorité war a taxawoo ci campagne Macky Sall bi?
Ah, Macky nañ ko jàppale waat rek, mu seet ku mu fi samp rek ba xam dina mën a dox wala du dox. Ah, waaye te tamit day buñ ñu jàppale ñu jël de. Sonn nañ de, sonn nañ ba ca kanam Yàlla nag. Jaaykat yëpp nag, muy jaaykat yoo safooroo lépp nag, ñëpp a sonn. Da ngay xëy ba ngoon jot nga toog dem ñibbiwaat sa kër, loo reere sax da lay të wala loo ndékkee. Ah, loolu amul dum réew nag.
Macky Sall bu ñu moytul Nations Unies la jëm.
Ah, day la Yàlla xam doy na daal. Waaw, waaye wax dëgg si Yàlla nan ñu dimbale daal ci réew mi. Nit ñi sonn nanu, lekk nu naanu nu, nan nu dimbale ca Yàlla tax. Voilà, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Jaa ngeen jëf.
Ah, man daal lépp lu ma la mën a waxal moom, guddi yi ñu toll nii, ni réew mi di doxee moom, bu delloon fi Macky Sall nekkoon moom ñu jël. Waaw, te instant yi réew mi moom doxul moom, lépp a ngi taxaw te solution amul. Bu solution amoon ñu am yaakaar sax, ñi fi nekk mën nañ leen bàyyi ñu débrouiller quoi. Mais ñi fi nekk nii, wax dëgg Yàlla, jéemuñ, mënuñu, defuñu, changé wuñ ci réew mi dara. Réew mi delluwul fu mu nekkoon. Léegi nag biñ sañoon moom mu delluwaat sax fu mu nekkoon moo ñu gënal guddi yi ñu toll nii quoi.
Mais Macky Sall bu ñu moytul Nations Unies la jëm de.
Ah waaw, man moom boo bëgg a dégg-dégg wàllu politique sax, man du ma ci yëngatu lu bari, mais xam naa ne daal doxul en tout cas guddi yi ñu toll nii. Waaw, doxul moom, vraiment doxul, lépp a ngi taxaw.
Mais Macky Sall jamono ji dafa war a ñëwaat Dakar ci cadre campagne Nations Unies, poste secrétaire général. Noo gisee rek taxawaay ñi nekk ci réew mi, dañ ko war a taxawu jàppale ko?
Ah, gars yi nañ ko jàppale rek, ñi xam ne moom Sénégal moom Macky Sall mooy ndaanaan li de. Waaw, lu performance yi wane moom, mag yi mooy ndaanaan li de. Na ko gars yi jàppale rek mu jëm kanam quoi. Wax dëgg Yàlla, si nga ko amaatoon jël, parce que moo gën li fi nekk nii, vraiment parler. Yeah.
Yéen a ngi rëcc lu Macky Sall.
Ñu ngi koy réccu bu baax a baax a baax a baax. Bi ñu sañoon, nee naa la ñu amaat Macky Sall, parce que ni muy doxee nii bëgg wuñ ko nii, moo tax loolu la quoi.